ANACIM moo ñëwaat fas yéene leen a jox seen xibaar météo. Li gën a fës ci xibaaru tey jii bokk na ci asamaan soo xam ni dina ami niir ci yenn ci gox yi ci réew mi, ànd ak seddaay boo xam ne dina fi desandi ci daanaka li ëpp ci réew mi ci guddib tey jii jëm ëllëg ci fajar. Bu ñu xoolee animation satellite bi, dinañu gis ni guddib tey jii dina am ay niir yu néew yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi jëm ba ëllëg daanaka. Waaye tamit bu ñu demee ëllëg ci bis bi, asamaan si dina xaw a leer ci yenn ci gox yi ci réew mi, rawatina ca bët gànnaaru réew mi. Bu ñu xoolee prévision yi ñuy xaarandi guddib tey jii, dinañu gis ni comme ni ñu ko waxee ca njëlbeen, asamaan si dina leer ci bët gànnaaru réew mi yëpp. Waaye li des ci réew mi nag dinañ fi amee ay niir, niir yu xaw a oyof yoo xam ne dinañ fa nekk ci guddi tey jii jëm ba ëllëg. Waaye tamit seddaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku fële ca Kaffrine ak goxu Casamance yu ci mel ni Kolda, donc Sédhiou ba Ziguinchor. Foofee lañuy am température yi nga xam ne ñooy gën a néew, dikkee ci 13 degré ca Kaffrine jëm ba 14 degré ba 5 ca Casamance. Li des ci réew mi nag, seddaay bi dina fa desandi tuuti, donte température yi dinañ xaw a yéeg sax nag ci tollu ci daanaka 17 degré jëm ba 19 degré ca zone digg réew mi. Waaye fële ca bët gànnaar réew mi dinañ am température yoo xam ne dinañ toll ci 21 degré ca Saint-Louis jëm ba 20 degré ca Podor. Bu ñu agsee Dakar, foofu la ñuy xaarandi température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci guddi tey jii, nara toll ci 24 degré. Ëllëg nag asamaan si dina wëy di leer ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci bët gànnaaru réew mi, te lii des ci réew mi tamit dinañ fa am ay néew, ay niir yoo xam ne ñoo fay nekk, niir yu néew sax ñoo fay nekk di fa doxantu, ànd ak tàngoor goo xam ne nag dina xaw a oyof ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci bët saalumu réew mi, ndax Ziguinchor mi ngi dina nar a am 32 degré, Sédhiou ak Kolda ku ci nekk am 31 degré. Lii des ci réew mi nag, température yi dinañu toll ci 35 degré ca Mbour jëm ba 36 degré ca Fatick. Ta Louga ñi ngi am 39 degré, muy température boo xam ni xaw na kawe tuuti nag ci gox googee. Waaye fële ca Linguère nag dañuy xaarandi température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci digg bëccëg ëllëg, nar a toll ci 40 degré fële ca goxu Linguère. Bu ñu agsee Dakar, foofu la ñuy am température bi nga xam ni mooy gën a néew ci bisub ëllëg, nar a toll ci 30 degré. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ni asamaan si dina leer ci gox yi nga xam ni ñoo féetee ci bët gànnaaru réew mi. Lii des ci réew mi nag dinañ fa amee niir yoo xam ne dinañ fa nekk ci guddi tey jii jëm ba ëllëg, ànd ak seddaay boo xam ni nag dinañ ko nemmeeku bu baax a baax ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca Casamance ak Kaffrine. Lii des ci réew mi nag, jàppale ni seddaay bi dina fa desandi tuuti, tonte température yi dinañu xaw a yéeg. Ëllëg ci digg bëccëg nag, tàngoor gu metti la ñuy xaarandi ci Linguère mi nga xam ne mooy am température bi gën a kawe. Lii des ci réew mi nag, température yi dina xaw a kawe tuuti, donc tàngoor gi dina fa desandi. Mais fële ca bët saalumu réew mi jëm ba Dakar, foofee la ñuy am tàngoor gu néew boo xam ni la ñuy am ci bisub ëllëg. Donc mbokk yi, looloo newoon seen xibaar météo. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar météo yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.